Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Dañ fay daje ngir ànd ak man bés bii, muy bés boo xamante ni daf ñoo ñor lool, ndax ki ñu ñor mooy Sëriñ Béthio Saliou. Defal ñu nag loo xam ne war nañu saa su mbooloo dajee, te lii daa ëpp mbooloo ndax àdduna la, ndax ku nee ngi fi. Bu ñu dajee jaadu na nag ma jël mbeer samay kàddu cant, sant ko moom Sëriñ Béthio ci jëfam ji nga xam ne dama jomb. Duma ne daf ma jomboon, tey la ma gën a jomb, ndax Sëriñ Saliou mii di dëggi-dëggi Sëriñ Touba, moom mi ne jàkk Sëñ Béthio xool ko ba seppali ko. Sëriñ Béthio di doomi bàyyi ko li cuun ak Maam Bambi Caam, cosaanoowul ak cëriñ, am ñu naan sax géwél la, waaye moom du géwél ak kenn ku dul Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou lay mbaxar yàpp, Sëriñ Saliou lay woyal, Sëriñ Saliou lay feccal, Sëriñ Saliou lay tàllal ay yoxoom, te lu mu am Sëriñ Saliou ko defal. Moo tax ma naan leen liw bi ngelaw li la, te ngelaw li mooy Sëriñ Saliou. Kon Sëriñ Saliou bu ne jàkk Sëñ Béthio ne ko yaay man maay yow, jàpp ci yow dëgg dëgg, jàpp ci man, te képp ku ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg ñu jëm, waaye dina def lu ma neex. Sëñ Béthio mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bés ni ki tey mbaa yàlla naa la, ne ko mbaa yàlla naa képp koo bokkal ndey ak baay, te dootuma mbaa yàlla keneen ku àndut ak yow, keneen ku àndut ak yow la wax. May naa la kun fayakun, kun yàllaa ko moom de. Ne ko képp ku amati aajo bu la ko diisee nanga ko faj, ndax jox naa la kun fayakun, defal naa la maxrajan. 19 septembre fii ci Mbuur, mu ne ko bés ni ki tey muy bésug Laylatul Xadar, ku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana. 5 novembre, 4 novembre 2003, waaye jiitu na loolu, waaye contexte moo indi mu leeralaat ko. 4 novembre 2003, mu ne ko képp bés ni ki tey képp ku jébbalu ci yow am ngërëmal yàlla, dugal naa la ca aaya boobee ca taatu garab ba ca Hudaybiya. Dama ne Sëriñ Saaliwu li mu doon, ku xool ci ni mu def Sëñ Béthio, xool ci li mu ko wax, xam ne li mu doon da koo mate sëkk. Li mu doon moo ko doon, ndax da ca am loo xamante ni maanaam yenn sañ-sañ yi loolu déedéet kenn du ko sañ ci fu jàmbur. Li may faral di wax ne tey jii kat ku àbb mbubum Sëriñ Saliou Samb mii mu nekk mbub mu weex, nga ne ko abal ma ko ma jëm xew, waaye nga xool mbub bi ne mbub mi dafa furi, xaaral ma cuubi ko, bu la ci porté plainte boo tëjee kaso yaa tooñ, ndax nit ki loo moomul doo ko cuub, li nga moom ngay yeesal. Kon Sëriñ Saliou keroog bi mu toogee xilaaf ak Sëriñ Touba gi tey dëgg-dëgg Sëriñ Touba dafa woote daal ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Touba daan def ca mag ña, waaye mu xam ne dina am ay xol yu rëg-rëg yi, mu ni donte yelloowu ma ko ma barkeeloo ko, kooku la muy barkeeloo da koo yelloo. Jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Touba daan def ca mag ña. Waxul jéem de, waxul ma essayé de, dafa ne ma def la wax def. Kon kookoy borom def def bi. Sëriñ Saliou moomu moo defar Sëñ Béthio.
Moo ko def mu ne léng.
Aoudu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, li tax ñu wax loolu mooy dañoo jot benn vidéo boo xamante ni ki ciy wax mooy Aïda Diallo, moom moo ciy wax. Waaye vidéo bi li mu làmbul lépp réer la ak bokkaale Yàlla ak ñàkk a xam. Li si jiitu mooy dafa wax ne Serigne Béthio moom de cosaanoowul ak sëriñ ak cëriñ, cosaanoowu ko, waaye daf koo dab. Loolu lim ci bëgg a wax mooy lan? Mooy que ne Béthio Thioune santul Mbàkke, santul Ñas, santul Si, mi ngoog. Comme sénégalais yi ñoom ni ñuy définir sëriñ, mu ne Béthio Thioune moom juddoowul ci noonu. Te mbokk yi, sénégalais yi nañu jàppee sëriñ, loolu njuumte la, ndax sëriñ bu ko olof di wax mooy ki lay sa njëriñ, ki nga xamante ne moom moo lay wax li lay jëriñ ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom mooy sëriñ. Waaye ñii nii fan la ñu nekkee sëriñ? Wallahi lazim, ñii nekkuñu ay sëriñ, parce que jàngale wuñu alquran, jàngale wuñu xadis, jàngale wuñu dara ci lislaam. Yow nga tuddee leen sëriñ. Moo xam ka seexal Béthio Thioune, moo xam ñi ci topp ak ñi toog ci jamono ji, ñoom ñëpp kenn nekku ci sëriñ bi tax ñuy wax. Mooy ki jàngale alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga ko. Mbokk yi, déggaat ngeen ko li mu wax, li ruslu na. Nee na Béthio Thioune nekkul géwalu kenn ku dul Serigne Saliou. Naka noonu tamit nee na Serigne Saliou lay woyal, moom lay feccal. Xoolama lii, lii mooy wane ne kii fitraam yàqu na. Gis nga tasawuf boo koy dund, mooy tarixa boo koy dund, sa fitra moom mooy yàqu. Li nga xamante ni Yàlla daf la ko mooñaaleel, li nga xamante ni Yàlla daf la ko mooñaaleel, di toog di ndamoo ne sa jëkkër day fecc, waaye ka muy feccal mooy Sëñ Saaliw. Fecc nga xamante ni bokk na ci jëf yi gën a doyadi ci ñi doyadi, ñoom ñoo koy def. Loolu nekkul respect. May wax nga koy taggee sa sëriñ, sa bokk, sa jëkkër, ne moom de buy fecc Béthio Thioune lay feccal, kon bokk Sëñ Saaliw lay feccal. Loolu nag dafa xaraam ci lislaam, mooy di fecc di ci jublu jaamu Yàlla, ndax ñoom fecc bi ñuy fecc nekkul pour fo rek. Fecc pour fo sax baaxul, waaye gën naa bonati mooy fecc pour di ko jaamoo Yàlla. Mooy yooyu ñuy wax naan cant, nga ne yow da ngay sant Yàlla ba pare boole ci di tëgg ak fecc. Loolu yow yaa ngi sosal Yàlla. Loolu dafay mel ni que ne yow da nga ne Yàlla moom moo wax nañ ma jaamoo noonu, nañ ma santee noonu. Te loolu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la, ndax Yàlla moom moo am droit pour wax ne jaamoo leen ma nii, santee leen ma nii. Ndax bu leen fàtte ne loolu lépp l'islam jàngale na ko, naka la ñuy sante Yàlla, naka la ñuy jullee, naka la ñuy wooree, naka la ñuy ñaanee, yooyu yëpp l'islam jàngal na ko. Léegi su fekkee ne da nga cee créer benn di ko def boo xamante ne l'islam jàngalewu ko noonu, su boobaa yow jël nga place Yàlla, parce que Yàlla moom mooy yoonal ci l'islam, moo naan jaamoo leen ma nii, sante leen ma nii. Moo tax Yàlla nee na am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'zan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante ni da ngeen mel leen di bokkaaleel, ñu leen di yoonalal ci diine gi loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Gis nga ko, ñooñu suraka la leen Yàlla tuddee, mooy bokkaale kaay, koo xamante ni danga koy bokkaale ak moom. Kon Yàlla joxewul ci ndigal pour buñ koy sant ñuy tëgg ko fecc ba nga taxaw toog di ko ndamoo. Li ma waxoon ne ñi seen fitra lañ yàqu. Fitra moom mooy li nga xamante ni Yàlla daf la ko mooñaaleel, nga xamante ni nit ki day juddu Nekk xale rek am yoo xamante ni daf ko seexlu, am loo xamante ni daf koy comprendre. Yàlla ku nekk buy juddu de Yàlla daf koy mooñaale ak cellte, nga xamante ni yow da ngay sell, da ngay laab, dara lu bon defoo ko, waxoo ko. Waaye nag ña lay soppi mooy entourage bi nga xamante ni moom moo la wër, imma mu nekk sa papa wala mu nekk sa yaay wala mu nekk environnement bi nga xamante ni moom nga doon dund, société bi mu soppi la, def la leneen, def la yow nga mën a reconnaître, mën a toog di ndamoo lu bon. Xale buy soog a judd xamul dara, wala di raam xamul dara, xale boo xam ne dafa sell set wicc judd, kooku xamul toog di ndamoo nan day fecc, sama jëkkër day fecc. Waaye lan moo tax moom mu dem ba am âge bi ba pare di ko ndamoo? Mooy que ne li Yàlla mooñoon ci moom mooy ak baax, loolu la yàq. Loolu nag bari na luy sabab pour muy yàqu. Bokk na ci nuur ci ay bàkkaar, bokkaat na ci tamit mooy li ñu waxoon sànq, moom mooy que ne environnement bi nga xamante ne moom moo lay yar. Mi ngoog. Waa mbokk yi, gis ngeen ko, ñun ñoo ko déggat ci li nga xamante ni moom la wax ci waxu bokkaale. Nee na sëriñ bi Saaliw daf ko wax ne ko yow yaay man, may yow. Léegi foofu noonu laataa ñuy ñëw ci waxu bokkaale bi ngeen wax xamante ni wax na ko ci kanam, mooy li ñuy faral di wax rek moom mooy que ne moom lii mu wax nii day wane ne kon Serigne Saliou moom mooy principal responsable bi. Li nga xamante ni moom la fi Béthio doon def ci yàqute, naka noonu tamit doomam yi roy ko ci, muy sëñ Saliou Thioune, beneen bi ak moom mii di Aïda Diallo tamit nekk di def lu bon lépp. Sëñ Saliou moom am na ci part de responsabilité, parce que moom moo seexal koo xamante ni jarul woon ñu koy seexal. Lan mooy seex sax? Kim fi teg ne ko seexal naa la, mbaa yàllal naa la, mbaa yàllal ñu ngi koy wax ci kanam. Loolu soo ko déggee moom mooy que ne yow lu la neex mën nga def. Mi ngi mel ni rek nga jékki-jékki yeewoon sa jur xar, nga takkoon ko ba mu dëgër, nga jékki-jékki tekki ko, tekki ko, bàyyi ko muy dox di dem. Loolooy mbaa yàllal, nga xamante ni yow contrôlé too ko, contrôlé too ko. Loolooy mbaa yàlla, nga xamante ni lu ko neex am na liberté, lu ko neex mën na def. Mbokk yi, loolu musiba la, musiba la. Beneen bi mooy dégg ngeen li mu waxaat tamit, nee na sëñ Saliou moom moo jox Béthio Thioune kun fayakun. Mbokk yi, kun fayakun kan moo ko moom? Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ bi daf ko moom ba koy joxe, te Yàlla dafa wax ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mu ne li nga xamante ni moom mooy samay mbir, Yàlla subhaanahu wa taala nee na moom su nammee benn mbir day wax mbir moomu nekkal, mbir mi nekk. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla nee na man de mbir bu ma ko bëggee, su ma nee mbir moomu nekkal rek mbir mi nekk. Ndax Yàlla loolu la sàkkee yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Yonent Yàlla Isa, Yàlla dafa wax ne inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam. Mu ne misaalu Isa fa Yàlla comme misaalu Aadama. Xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun. Mu ne Yàlla neen daf ko sàkkee ci suuf ba pare ne nekkal mu nekk. Kon kun Yàlla moom moo ko moom. Moom sax dégg ngeen ko muy wax naan baatu kun Yàlla moom moo ko moom. Waa léegi Yàlla moom moom loolu ba pare ngeen jël ko jox ko seen sëriñ, wala nga ñëw moomale ko sa jëkkër.
Kon lii moo lay won ne sénégalais yi dañuy bokkaale Yàlla, waaye xam nañ ne lii bokkaale la. Foofu nag ñu profité fa pour tontu ñenn ñi nga xamante ni dañ naan nit ñi dañ leen di jàppal ngànt ak yu demee noonu, est-ce que xam na ne ndax lii bokkaale la wala yu demee noonu. Le fait que nit ki wax waxu bokkaale wala mu jëf-jëf bokkaale, nga ne kii kéefër la, yéefar la, ndax lii mu def yéefar yi ñoo koy def, day génne nit ci lislaam, ñu naan non, di ko wutal excuse. Te gis ngeen ko, moom ci jëm boppam xam na ne lii nii Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko moom lépp. Képp koo xamante ne da nga xam nag lu Yàlla moom nga jox ko sa sëriñ, su boobaa da ngaa bokkaale, te soo bokkaalee génn nga ci lislaam. Mi ngoog, waaw, xanaa nga tuubaat, te boo ko deewaalee Yàlla du la ko jégal. Yàlla wax na ko: innahu man yushrik billahi faqad xarrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Yàlla nañu Yàlla musul ci réer. Mi ngoog, gis nga li moom moo tax xàll yoon wu bon bon bon, parce que bul xam fan lay teeri jee. Mën nga ko tàmbali rek, waaye doo xam fan lay teeri jee. Naka noonu tam boo xàllee yoon wu baax, bul xam fan lay teeri jee. Mi ngoog, kon wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun, nit ki lu mu war a xinte woo moom mooy xàll yoon wu baax. Mi ngoog.
Waaw, bu ma waxee loolu da ngeen di xam fi may waxee. Mooy da ngay jël fii mbaax, jël fii ak mbon, nga gis ñu ton ni mbon gi ba mu jeex takk, ba bëgg a jël baax gi soppali ko ak mbon ngir fi jamono toll. Serigne Touba cëppeelu ci géew bi, moom Serigne Saliou jël ndaw ñu jox Sëñ Béthio, ñu dugg ci école yi di jàng. Waaw, nga xam ni réew mi ñu ne mbooloom Sëñ Béthio boo ci génne woon jàngkat yi li ñu jàng mën nañoo yorum réew te ñu ne neex. Waaw, ñi ci mën a yorum réew ak a bari, waaye Sëñ Béthio ci taalibe gi ñu teg, taalibe gi, yar gi, teggin gi, waaw, yiw gi, bëgg gi Serigne Touba te yemale wuñ ko dara, nangoo liggéeyal Serigne Touba, daf yitte Serigne Touba, loolu Sëñ Béthio ñu ko may. Waaye ñun bu ñu ko sant lu ñu def, ah, waruñu ko sant, ah, waruñu ko sant. Universel Babacar Kassé Male kee Gaston Berger la jóge la génnee. Universel, waxal li nga doon. Te fii mu toll nii moo nekkoon jëwriñu nag yi, troupeau bi fi wàcc yëpp moo nekkoon jëwriñ ji. Waaw, boole ceeg di ko di boole ci liggéey, xam nga, di recenser, di seet ñi ñuy jox ba noppi, ku ñu indi ticket, ku indi ticket nga jox ko ay nagam ba noppi, boole ci di jël ay nag di yóbbul ay kilifa. Nga xam ne moom bi ma ko gisee sax mu sangu solo, dama ne kii fu mu jaar, ndax boobaak léegi bi nag yi ñëwee fii ak tey mat na 15 jours taluñu sangu.
Sénégal noonu lay demee. Sénégal dëkk bu neex la. Ay tur, ñoom ay tur moo leen jaaxal, ay tur, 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 tur. Ba ci fookat yi tur moo leen jaaxal. Youssou Ndour la mu wax rek baax na. Ba ci fookat yi, ah, ba ci fookat yi. Tey boo attaqué woon Youssou Ndour, ay nit attaqué la, parce que lan la? Tur bi la, Youssou Ndour la. Boo attaqué Wally Seck, ñu attaqué la, parce que lan la? Tur bi la, Wally Seck la. Duñu xool lu bon lu muy def de, waaye Wally Seck tur ba mu am la, dafa am tur, kilifa la. Ah, Sénégal nga dañu naan non, Wally Seck kilifa la, Wally Seck kilifa la, fecckat la, parce que rek am na ay nit yu ko topp, day fecc, am na xaalis rek kilifa la. Sénégal boo amee xaalis wala nga amee taalibe rek, yow kilifa nga yow. Foofu la ñuy nattee kilifa, am xaalis, amay taalibe. Béthio Thioune kilifa la parce que am na ay taalibe. Ahmad Khalifa Niass kilifa la parce que papaam sëriñ la. Waaw, lu mu mënta wax ci lu bon, kilifa la, bàyyi leen ko, kilifa la. Léegi foofu la ñuy nattee kilifa, ci daraja ak ci xaalis la ñuy nattee kilifa. Diw papaam daal mooy Sëriñ Touba, kilifa la. Diw papaam daal mooy Sëriñ Fallou, kilifa la. Papaam mooy Baay Ñas, kilifa la. Ak lu mu mënta def ci lu bon, ak lu mu mënta wax ci lu bon, kilifa la. Non, da nga koy dégg, da ngay dégg ñu naan la Wally Seck kilifa la, parce que am na xaalis, parce que am na ñu koy topp, parce que papaam mooy Thione Seck rek kilifa la. Comme Sénégal seen lépp fa lañ ko teg. Diw kilifa la, waroo ko weddi, donte day wax ci diina ji naka sulu noonu, kilifa la. Béthio day ñëw takk lu ëpp ñeenti jabar di ko manifester, ñu ne ko ah, kilifa la, parce que rek am na ñu ko topp, moo tax kilifa la. Am na ay taalibe, moo tax kilifa la.
Moo taxit dem nañ ba jigéen nekk kilifa. Aïda Diallo ñëw nekk na kilifa moom it, parce que fu ñu teg kilifa la, mu nekk benn xalifet. Waaw, la xalifet Aïda Diallo léegi mooy xalifa cantaakoon yi léegi. Waaw, parce que lu dul dëgg, caaxaan da koy dominer, parce que du dëgg. Moo tax comme que nekkul dëgg, tarixa du dëgg, moo tax Aïda Diallo mun a jiite, mun a am tarixaam, mun a jiite ay nit, parce que tarixa moo dul dëgg. Gis nga, islam dëgg la. Moo tax jigéen du mus a jiite, du mus a jiite ay góor, parce que islam dëgg la, parce que sunna dëgg la. Moo tax jigéen du mës a liqaam, du mës a jiite góor. Tarixa du dëgg, moo tax am jigéen bu jiite tarixa, parce que du dëgg. Bu doon dëgg, jigéen du ko mës a jiite ci àdduna, ci kaw suuf, parce que ay foo la, parce que ay caaxaan la, parce que ay sos la, parce que ay neen la, parce que business la. Moo tax jigéen buy teg ay cheveux, teg ay greffage, disquette bu daw taxaw, lipp lèvre, maquillé wu, puudaru, teg greffage ba ci ay góor di ko sukkal, mu jiite tarixay cantaakoon bu bokk ci tarixa murit. Da ngeen di assumer. Mënoo leen ñëw tey ne Aïda Diallo bokkul ci ñun, te ngeen accepté Béthio ci yéen la bokk. Te Béthio ak Aïda lu ñuy def benn la, amul différence. Aïda indiwul lu bees. Aïda daa ñëw fekk la Béthio doon def, mu mission boobu la accomplir, mottali ko. Mission bi mooy fecc, mission bi mooy jaxase góor ak jigéen, mooy lekk naan, mooy tufe yi, mbaxal puuj paaj yi. Mais loolu mooy mission Béthio. Mission boobu la Aïda Diallo ñëw mottali, accomplir. Te Béthio, sëñ Saliou moo ko valideel ab ceexam. Sëñ Saliou moo approuvé Béthio, moo seexal Béthio. Ngeen accepté Béthio ci ceexal bu ko Sëriñ Saliou ceexal, ngeen accepté ko, nangu ko. Béthio takk ñeenti jabar ci jamonoy Sëriñ Saliou di ko manifester, Sëriñ Saliou terewu ko, dénoncé wu ko. Lu ëpp ñeent. Béthio ci jamonoom, ñoom Aïda nii lañ doon solo, ay greffage, di teg greffage, di jaxasoo góor ak jigéen, di jaxase taalibe góor ak taalibe jigéen. Sëriñ Saliou musu ko tere. Béthio ba muy bokk ci yéen, ba muy dund, daan yóbbu ay nag Touba di yóbbu, ngeen accepté Béthio, ngeen nangul Béthio. Waaye nag bu dee Aïda, non non non, duñ ko nangul parce que jigéen la. Mais Aïda lu Béthio def lay def. Est-ce que tanewul sax Béthio? Béthio daan toog fësal ni sëñ Saliou mooy yàlla. Aïda mosuma ko dégg mu ne sëñ Saliou mooy yàlla. Béthio toog ne Aïda mooy man, maay moom, mooy man, man maay moom. Ne ku jàpp ci Aïda mi, ci man nga jàpp. Ko bu leen wax Aïda dara, yéen ka ngeen nangul, ka ngeen accepté muy Béthio, moom moo nangul, moo prouvé kii Aïda, moo nangul Aïda. Sëñ Saliou mi seexal Béthio ne Béthio mën na nekk cheikh, ne Béthio valide na, ne Béthio mën na nekk ku jiite diine, mais Béthio boobu tamit moo ko dénk Aïda. Affaire bi chaîne la, silsila la. Waaye ngeen nangul Béthio, ngeen bañal Aïda, parce que tarixa mooy caaxaan, tarixa moo dul diine. Moo tax jigéen mën na ko jiite. Moo tax tey jigéen jiite ko te mënoo leen ci dara. Te gis ngeen jigéen jiite benn tarixa te mënoo leen ci dara. Muy doxal di wëyal, mu ngi doxal bu baax sax. Waaw, dafa nëbb sax beneen xalif bi, doomu Béthio bi. Aïda da koo nëbb, da koo faxas, da koo sori, da koo nëbb, koo kenn déggatu ko, amul xorom. Aïda mu ngi doxal bu baax nag, parce que lépp dafa tegu ci ay caaxaan. Mais tam caaxaan jigéen mën na ko jiite. Béthio la mu doon def, Aïda moo ci gën a jekk fecc ak woy. Mais jigéen moo gën a jekk ci fecc ak woy. Moo tax dénk ko kii sax, moom mooy moo dénk kii tarixa bi sax mooy gën a jub, parce que fecc ak woy ak lekk ak naan, mais jigéen moo ci gën a jekk. Jigéen mooy ñëw naa la lekk yi neex na, naa la naan gi neex na, naa la fecc bi neex na, mais loolu jigéen moo ci gën a jekk. Béthio boo jógee woon ci ay cantam, mais loolu ngay wax, fecc bi neex na, duqat bi neex na, tufe yi neex na, nañ ko mbaxal puuj paaj. Mais yooyu jigéen moo gën a jekk ci mbaxal puuj paaj, jigéen moo gën a jekk ci fecc, jigéen moo gën a jekk ci duqat.
Moo tax ci mission boobu la nekk. Voilà. Comme nga jëlee ci xadis bi ñu ñëwaat.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm rek?
Alhamdulilah.
Waaw, xew-xew jamono da la ñuy waxtaane fu mu toll nii, mooy li nga xam ne kaawu Soxna Aïda Diallo digganteem ak yoonu murit ak ki nga xamante ne muy xalif général des mourides, déclaration bu mu si def wax ak moom. Léegi ñu bëggoon xam yow sa avis, ban position nga ciy taxawee daal.
Man bu may taxaw, du ma taxaw position murit, du ma taxaw position tijaan, du ma taxaw position laayeen, mais damay taxaw position jullit. C'est-à-dire dañuy wëññeeku delluwaat ca base. Lan moo waral tey mbir mi toll fii tam toll? Lan moo ko waral? Sëñ Tuubaa ba mu commencé liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul lu mës a lëndëm ci yoonam. Man boog gisuma ko, dégguma ko. C'est la première fois ma dégg ko. Donc boo ko déggee dafa am sabab. Li ko sabab nag du Soxna Aïda.
Lu ko sabab du Soxna Aïda. Kan la loolu?
Soxna Aïda, parce que Soxna Aïda lim doon dañ ko
Waaw sëñ bi, kon li ko sabab kan la? Li ko sabab kan la?
Foofu laa jëm ak yow boo ma dégloo.
Maa ngi lay déglu, waxal, maa ngi lay déglu bu baax.
Li ko sabab du Soxna Aïda, parce que moom liñ ko wax loolu la jëfee. Cheikh bi nga xam ne tey moom moo nekkoon borom këram, muy Cheikh Béthio Thioune, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daf ne ko man maay yow, man yaay yaay man, jàpp ci yow, jàpp ci yow moo gën a wóor comme jàpp ci man. Xaw man proverbe bi.
Jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man daal.
Merci.
Yaay man maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man.
Très bien. Mais aussi Cheikh Béthio mi teg tey Soxna Aïda lim doon. Cheikh Béthio aussi dañ ko tegoon lam doon, lam doon ka ko tegoon mooy Sëñ Saliou. Attention, Sëñ Saliou nag foofu la ñuy wëññeeku, moo nekk base problème bi. Parce que moom moo jël sox Cheikh Béthio, seexal ko, teg ko ci benn position boo xam ne tey lu Cheikh Béthio def ñu ne Sëñ Saliou, Sëñ Saliou moo ko digal. Kon est-ce que Sëñ Saliou bu tegul woon Cheikh Béthio lam doon, tey Soxna Aïda dina toog fii di am lu muy wax?
Waaye damaa dégg maanaam ci biir sa biir kàddu, maanaam nga ne Serigne Saliou ndax bu tegul woon Cheikh Béthio li mu doon sax, Cheikh Béthio dina teg Soxna Aïda li mu doon. Waaw, mais tey nii ci biir maanaam loolu noonu, kàddu googu fan nga ko teg, sëñ bi?
Mais fi ma ko teg mooy ma ne bu ñuy dem dañuy dem ci racine bi, fi garab ga saxee, li tax garab bi sax.
Waaye diggante Serigne Saliou ak Cheikh Béthio dafa mel ni ñoom ñaar dañoo liggéey de, ñoom ñaar dafa am fuñ jaar, dafa am fuñ jaar de.
Lu ma wax la.
Maa ngi lay déglu bu baax, sëñ bi.
Saliou, bu fekkee nañ ne Sëñ Saliou wàllu yu Yàlla la, leeru Serigne Touba la, kon normalement waroon na xam ne lii bu ko defee ci Cheikh Béthio problème bii war na xew suba. Bu fekkee ne nag problème bi Sëñ Saliou mënu ko woon a prédire, kon nag on va remettre la question sa couronne. Est-ce que comprendre nga bu baax li may wax? Moom murid la, c'est-à-dire et puis dafa nekkoon un pionnier de Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Moustapha Mbacké mu mag ma. Sëñ Fallou, Cheikh Abdou Khader, Baye Laat, ñoom ñëpp jaar nañ fi. Amul kenn koo xam ne mës ngaa séexal nit tey ba problème bii di am. Sëñ Saliou moo fi séexal Cheikh Béthio, daal di wax li mu wax yëpp, nit ñëpp dégg ko. Donc moom moo bàyyi tey problème bi yëpp am. Man ci racine ba laa dem.
Waaw, ci racine ba nga jëm yow.
Du leen neex.
Waaye ci racine nga yow, ci racine nga dem. Est-ce que xam nga ne maanaam Serigne Saliou wax ji mu wax Cheikh Béthio wax na ko yeneen kilifa yoo xamante ne tamit maanaam ñi ngi nekkoon ci yoonu murid, mu wax leen ko.
Mais nag man bu fekkee ne man damay defar ay nit, damay xool ñi nga xamante ni bu ma leen defaree dootuñ yàq, ma teg leen ci yoon, jox séexal leen.
Yow kon da nga gis ne maanaam Cheikh bi dafa yàq.
Dafay yàq kañ, parce que boo demee bay jël jigéen di ko teg tey ci kanamu góor, maanaam mu mel ni day mën na jiite, mën na nangu at yéen, d'accord naa, mais mën na takk sëy, mën na def détail yooyu nga xam ne tey góor a ko moomoon, nit Yàlla moo ko war a def ci kaw suuf, góor Yàlla moo ko war a def, tey nga koy jox place jigéen, cela veut dire que y a un problème. Un gros problème se pose actuellement ci suñu société. Mais lan mooy jigéen di jiite? Jigéen mën na jiite, d'accord naa, mais ci côté l'islam muy diine, yow tey bu jigéen taxawoon sa kanam bëgg a doon sa ilimaan, bu la jiitee sax sa julli yàqu. Parce que lan, yow ginnaawam bi rek boo ko xoolee rek.
Loolu kay sëñ bi, man duma ko nangu sax. Jigéen du jiite julli.
Waaye mais xam nga lan mooy problème bi? Xalif général li mu wax, alhamdulilah, wax na li mu war a wax. Déjà moom li mu wax sax waru ko woon wax. Pourquoi?
Parce que moom waxu Cheikh Abdou Khadir rek doyoon na sëñ Bass Abdou Khadre. Bu demee ba génn nag, cela veut dire que dafa sësul génn. Mais dama ne xalif général des Mourides na xam ne li soxna Aïda doon nii tey, sëñ Saliou moo ko teg, ndax sëñ Saliou moo fa tegoon Cheikh Béthio, Cheikh Béthio ëlbatiku tegaat ko fa. Donc moom bu bëggee génnee sëñ soxna Aïda tey fi mu nekk nii, dafa mel ni Cheikh.
Waaye sëñ bi yoonu murit, yoonu murit ndigal lay doxee de, yoonu murit ndigal lay doxee. Te dañ ne murit ndigal.
Cheikh Béthio.
Xam nga déet déet ba déet, maanaam Cheikh Béthio. Cheikh Béthio da jamonoy Serigne Sidil Mokhtar Mbacke daan na seexal bay seexal soxna yi. Ku si mel ni Adja Saliou seexaloon na ko. Waaw, defal nank ma ñëw rek. Murit ndigal la, dañ ne murit ndigal la. Waaye Cheikh Béthio jamonoy Serigne Sidil Mokhtar seexaloon na soxna Adja, seexaloon na soxna Aïda, ak seexal Serigne Saliou Thioune mi sax Cheikh Béthio maanaam seexaloon na ko. Waaye ba sëñ mun Serigne Sidil Mokhtar yónnee sëñ Bat ci moom, wax ko ne ko damaa bëgg ceex yi muy def na ko dindi te na dañ. Murit ndigal boobee maanaam Cheikh Béthio da ko déggoon ba ne ko man bu buggee sama ceex sax mu dañ.
Léegi mën naa wax.
Xaaral ma ñëw rek. Dafa ne ko même bu buggee man sama ceex mu dañ, sëñ bi ne ko sab ceex moom sëriñ bee la ko sédd te kenn mënu koo dindi, waaye yeneen ceex yi nga def laa bëgg mu dañ. Cheikh Béthio daal di dindi ceex yëpp ba mu deex tàkk. Kon murit ndigal la. Kon soxna Aïda selon man dafa waroon nekk ci ndigal li. Ndigal li mooy li Sëriñ Muntaxa digle.
Biñ koy tereloo cheikh yooyu, biñ naan ko bu sëñ Saliou doon dund, sëñ Saliou daan na dund moom muy seexal, wala loolu amul?
Sëriñ Saliou daanul dund muy seexal, loolu musul am.
Loolu musul am.
Déedéet.
Ah, nañ xoolaat archive.
Waaw, mi ngoog. Serigne Saliou musul woon, Serigne Saliou musul woon dund Cheikh Béthio di seexal. Cheikh Béthio ba fi sëñ Sidi Mokhtar Mbacké ndekkee, yal na Yàlla yokku leeram te tax ñu ci barke moom mooy tamit muy Cheikh Béthio ci la commencé di seexal, sëñ bi artu ko mu bàyyi seexal gi. Mais fu mu toll nii nii.
Lan mooy seex?
Maanaam seex dafa am.
Bu dee am nga droit, bu fekkee ne yow dañ laa seexal, maanaam yow am nga droit joxe lijaasa, am nga droit seexal keneen. Bu dee dañ laa seexal. Donc sëñ Saliou moom moo seexal Cheikh Béthio. Bu fi jógee Cheikh Béthio, képp ku taxaw ca kanam sax warulaa faale. Parce que leeru Serigne Touba moo ko jox ak kii bi lijaasa bi ne ko carrément seex nga. Te daanaka nag li Cheikh Béthio wax soxna Aïda, loolu ko Serigne Saliou waxoon: yow yaay man, maay yow.
Kon yow da ngaa bëgg dëgëral position soxna Aïda fu mu nekk nii yow?
Non, dama ne dëgëral naa ko ci kaw erreuru Serigne Saliou Mbacké. Bu fekkee ne erreur la, bu fekkee ne moom fi mu taxaw baaxul, kon Serigne Saliou moo ko fa teg. Parce que Serigne Saliou moo fa teg Cheikh Béthio, Cheikh Béthio ëlbatiku tegaat ko fa. Na ma ñëpp nag jéggal, mais dëgg neexul. Merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax sëñ bi.
Alhamdulilah.
Tawfeex waaw.
Waaw mbokk yi, xam naa fi ñuy jeexalee rek moom mooy que ne gis nga yoonu murit, le fait que ñuy ñëw naan dañuy jéem a beddi Aïda Diallo, li ko waral lenn dong la wala ñaar. Bi ci jiitu moom mooy que ne dañoo gis ne mi ngi am ay taalibe di ko bërile te santul Mbàkke. Jalousie boobu noonu moom moo leen topp. Waaye Aïda Diallo li muy def yëpp, seen ñi sant Mbàkke ñu ngi koy def ci jigéen ñi. Waaw, soxna Baali la koy def ak ñeneen ak ñeneen ci setu sëriñ bi, ñoom ñëpp dañ koy def. Ni muy soloog ak lépp dañ koy def, moom koy da leen gën a fës rek. Jalousie boobu moom moo leen topp. Waaw, beneen bi tamit moom mooy que ne moo ñoom bëgguñu mbir mi gën a yaatu ba nga xamante ni day am liberté boppam. Waaw, day am liberté boppam, dañuy bëgg di ko tënk. Waaw, te moom gis ngeen ko, jéemul tënku ci kenn. Waaw, dafa jàpp ne moom dafa war a demal boppam, yoonu boppam mi ngoog.